أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, tabaarakallah. Di ñëw di wax ci faslu juróom-benneel bi, buntu juróom-benneel bi, di wax, dégg nga, maanaam ci màggaayu Alquran ak teddaanga ay Alquran. Ñu war a commencé ci daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhura naaral qira laylan ala alami. Góor gi dafa defaat li bayaani yu ni tuddee tajrid, dafa mel ne lu xaajaat jëmm ji, am keneen ku muy waxal. Ni daani, bàyyi ma, wa wasfiya, ak melal gi ma nara melal, ayatin, ay aaya, aaya yoo xamante ni zaharat, feeñ na, lahu, ñel Alquran, zuhura naaril qira, comme feeñuk safarak bernde, laylan, guddi, ala alamin, ci montagne. Bàyyi ma yow mi nga xamante ni yaa may jéem a jàpp, ma dégg nga leeral, dégg nga, maanaam aaya Alquran ak ay xarbaaxam. Xarbaaxami leer gu mu leer dafa mel ne, dégg nga, safara goo xamante ni dañ koo taal ci kaw montagne. Xam nga arab yi dañ daan def, dégg nga, boo nekkaan, dégg nga, ci guddi, dañ daan, dégg nga, dem ba ci kaw montagne, dégg nga, taal fa, lakk fa, dégg nga, ay yàpp bàyyi fa, pour bu ko defee, dégg nga, gan goo xamante ni mi ngi dox ci guddi gi, bu séenee tàkk-tàkk boobu jaar fa, dégg nga, maanaam mën a barkeelu, dégg nga, daal dee dem. Mu ne nag, dégg nga, Alquran, maanaam xar baaxam ak kéemtaanam, maanaam dafa feeña feeña feeñ comme, dégg nga, safara berndeel di muy nekkee ci guddi ni muy feeñee, dégg nga, noonu la, dégg nga, maanaam xar baaxu Alquran feeñee de. Nakiraal na laylan, daf ko nakir ngir tanwiya, mooy, dégg nga, xeetu guddi gu lëndëm cris. Alam tamit kazalika mu nakiraal ko tamit ngir tanwiya, wane ni tamit kazalika doj bu yëkkati koo yëkkati ko yëkkati ko, tabaarakallah. Moo ne nag fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimu wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Góor gi nee na fa durru, wurus, yazdaadu, day dolleeku, xusnan, dégg nga, ci rafet, wa huwa, te mbir moom muntazimun, dégg nga, lu ñu nasala, waaye wa laysa yanqusu, den muy wàññeeku, qadran, darajaam, gayra muntazimi, bu ko kenn nosewul. Wurus saa yoo ko, dégg nga, maanaam nosee dafay gën a rafet rek, waaye boo ko, dégg nga, nosewul, defoo ko caq, defoo ko dara, teew ko mu rafet. Moom nga nas ka ak nga bañ koo nas, dégg nga, maanaam ñoom ñaar yëpp a yam, dafay rafet. Mu ni nag Alquran, dégg nga, maanaam noonu la wel. Alquran soo ko wayee mu rafet, soo ko wayul tamit kazalika, dégg nga, rafet na. Soo ko nashroo, dégg nga, mu rafet, soo ko, dégg nga, nashruwul tamit kazalika, dégg nga, rafet na ba tey. Moo tax yazdaadu, dégg nga, xusnan ak qadran ay tamyiz la yoo xam ne muxawwala ani faa'il. Yazdaadu xusnuhu, yanqusu qadruhu, ñu def ko muxawwal, dégg nga, ani tamyiz. Waaw, xusnan mu nekk tamyiz, qadran tamit kazalik. Nee na fa ma tataawulu amalil madixi ila ma fihi min karamil axlaaqi wa shiyami. Góor gi nee na fa ma tataawulu, nee na duma guddalanteeg, amalil madixi, nee na mématuk tagg, ila ma fihi, jëm ci la nga xamante ni nekk na ci moom yenent bi, min karamil axlaaqi, ci tedd ngi jukko, wa shiyami, ak melokaan. Góor gi nee na yent Yàlla Muhammad lu mu am ci tedd ngi jukko, dégg nga, ak melokaan, nee na loolu duma ci xëccoonte kenn, dégg nga, ci tagg, dégg nga, di gënalante tagg ci, dégg nga, jukko yenent bi ak melokaanam, ndax jukko yent Yàlla Muhammad géej la du jeex, melokaanam tamit kazalika géej la du jeex. Lu ko nit tagg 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 wax, dégg nga, ci mbaaxam, dégg nga, am na leneen lu des. Kon famaata taawula amalil madixi, wala nga ne famaata taawula amalul madix, amal kooku faayil la, madixi mu nekk, dégg nga, mudaaf ilay, wala nga ne amalil madixi, amalil madixi, amali moo fa nekkoon, faayil la ba tey, madixi Dégg nga, mu nekk mudaafu ilayhi ci mudaaf buñ fi xasaf. Wala nga ne fa ma tataawulu amalil madiha, amalil madiha, madiha booba mu nekk, dégg nga, mansuubun bi nazil xaafidi, ndax amali moo fi nekkoon bil madixi, nu xasaf, dégg nga, maanaam xarfu jar bi, mu des, dégg nga, maanaam madiha muy mansuubun bi nazil xaafidi. Nee na alquran ayatul xaq min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami. Góor gi nee na alquran ayatun ay aaya la, dégg nga, mu nekk xabar ci mubtada buñ fi xasaf. Ayatun ay aaya, ayatul xaqi aaya dëgg la, min arrahmani mu tukkee ca Yàlla, waaye nag muxdathatun muy lu nu sos, yamul ci sos, waaye qadimatun lu jiitu la moom alquran, ndax alquran sifatul mawsuufi melokaanu, dégg nga, ku nu melal la bil xidami ci jiitu, melokaanu Yàlla la, Yàlla mi nga xam dañ koo melal ci jiitu. Nee na, dégg nga, mooy meluk alquran. Alquran wax na fi ñaari kii yu safaano, muxdas ak qadim, yooyu ay safaan nanu. Loolu nu mu mën a nekkee alquran, nan la mën a nekkee xaadis ba pare, dégg nga, maanaam nekk qadim? Ñu ni waaw, xaadis la, alfaaz yi, baat yi, maanaam xaadis la, dañ koo créé, waaye nag qadim la, mooy, dégg nga, la nga xamante ne nekk na, dégg nga, ca jëmmu, dégg nga, sunu borom ga, mooy ba mu nekkee, dégg nga, sunu jëmmu sunu borom nga xamante ne nekkagul ay xaraf boobu, dégg nga, qadim la fa woon, maanaam lu jiitu la. Waaye nag bi nga xamante ni génn na nekk ay xaraf, nekk, dégg nga, maanaam xaadis. Tabaarakallah, muy junj foofu li ñuy tuddee, dégg nga, kalaamu nafsi ak kalaamu lafzi, kalaamu nafsi ak kalaamu lafzi. Moo tax waykat bi ne inna al kalaama la fi l fuaadi wa innama jaala lisaana ala al fuaadi dalila. Tabaarakallah, kon xaddiim la ca ba mu nekkee jëmm sunu borom, waaye xaadis la bi nga xamante ni nekk na ay alfaaz, ay baat. Mu ne alquran lam taqtarin lënkaloowul bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maaadi wa an aadin wa an iram. Nee na alquran lam taqtarin lënkaloowul bi zamanin ci benn jamono. Alquran dëppoowul ak benn jamono, déedéet, jamono yëpp la dëppoo ko. Jamono bu mu mën a doon alquran dëppoo na ak moom. Wa hiya moom alquran tuxbiruna moo ñuy xabaar anil miaadi, nee na ca delluwaay ba muy yowmal xiyaam, alquran moo ñuy wax mbiram. Wa an aadin moo ñuy wax aad, wa an iramin ak iram. Alquran moo ñuy wax mbiru aad ak mbiru iram, ndax aad yent Yàlla Huud yónni woon nañ ko ci moom. Aad moom mooy baayu Aasim bun Iram, kooku jur Saam, dégg nga, maanaam bun Nuux. Tabaarakallah, moom nag dundoon na lu tolloog 1200 at, amoon, dégg nga, 4000 doom, amoon, dégg nga, 1000 soxna, nekkoon koo xamante ni danaan jaamu weer. Nee na alquran tamit kazalika moo ñuy wax, dégg nga, iram. Iram dëkk la, dëkk boo xamante ni Shaddad bun Aad moom moo ko tabaxoon. Buur la woon, dégg nga, boo xamante ni Yàlla mayoon na ko doole lool. Bi mu déggee, dégg nga, maanaam aljana ni, dégg nga, kër yi ak néeg ya fa nekk, dégg ñoo ngi ko tabaxee ci wurus ak xaalis, ci la daal dee tabax pale bu rëy rëy boo xamante ni daf koo tabaxee, dégg nga, maanaam ci wurus ak xaalis, nga xamante ni pied yi ko téye, dégg nga, ay zabarjad la. Def fa ay dex ak ay garab yu rafet a rafet, tabaarakallah. Waaye xëy bis rek Yàlla, dégg nga, maanaam alak leen. Loolu lan moo nu ko wax? Alquran. Alquran moo la ko wax: irama zaatil imaadi lam yuxlaq misluha fil bilaadi. Nee na daamat la day naa fa faaqat kulla mujizatin min annabiyina is jaat walam tadumi. Nee na alquran daamat sax na la day naa ci ñun, waaye nag fa faaqat kawe na moom alquran kulla mujizatin bépp xar baax min annabiyina ci yenent yi. Xar baax yi yenent yi amoon yépp Dégg nga, tabaarakallah, alquran, dégg nga, moo leen gën a kawe, ndax alquran dafa bokk ci mujizaatu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo jëmee ci xilaas Sidaaj Malik bi muy lim mujizaat yi, lim ci njëkk lim moom mooy, dégg nga, alquran, ndax xeetu fasaaxa bi muy waxee ak balaaxa bi nga xamante ni moom la doon waxee. Ndax arab yi dañoo fasaaxa woon, amoon fasaaxa lool, amoon balaaxa lool. Moo tax tabaarakallah bi alquran ñëwee, ñu gis, dégg nga, ni ñu ràbbee alquran ak wax yi ni muy daanowee, dégg nga, di mujj yéemu daal di wax ni lii nekkul loo xamante ni doomu aadama, dégg nga, moo ko tëgg, ndax nit mënta tëgg, dégg nga, xeetu wax yi. Ndax yenent bu ne, dégg nga, da ngay am xar baax. Tamit yent Yàlla Isaa, Yàlla da koo mayoon muy dekkal ay nit ñu dee yu mel ne, waaye yenent bi, parce que jamono joo jamono docteur la tombeel, moo tax bu dee Moussa jamono njabar la tombeel. Léegi ku ci tombeek jamono boobu rek, Yàlla da lay jox loo xamante ni mooy gën a garaaw li gaa yi yor. Yenent bi nag, arab yi mu dajaloon dañoo mënoon a wax, dañoo mënoon a wax lool. Yàlla jox ko alquran nag, alquran bi nag bu ko jàngee nag mu yéem leen, tabaarakallah. Moo tax alquran, dégg nga, mujiza la boo xamante ni moo kawe mujiza na yenente yëpp. Is jaat da mu dikkee walam tadumi, dégg nga, saxul seen mujizaat ba mu dikkee, dégg nga maam, saxul, te alquran moom ba mu dikkee dafa sax. Nee na muhakkamaatun fa ma tubqiina min shubahin li zi shiqaaqin wa ma tabgiina min xikami. Nee na alquran muhakkamaatun, nee na ay aaya yu nu xereñe moo ci nekk, wala ay aaya yoo xamante ni dafa am, dégg nga, xikma moom moo ci nekk moom alquran. Fa ma tubxiina, nee na desalul, min shubahin benn lënt-lënt, li zi shiqaaqin ñeel boroom ak dëngoo, wa ma tabxiina, dégg nga maam, sàkku desalul tamit min xikamin benn xikma. Nee na alquran, nee na ay aaya yoo xamante ni muhkam moo ci nekk. Muhkam mooy loo xamante ni, dégg nga, maani yi dafa leer, soxlawul, dégg nga maanaam, leeral, nga xam ne dañ koy wax rek ñu xam ko. Moo tax mu ne muhakkamaatun, ay aaya yu leer la. Fama tubqiina bàyyiwul min shubahin benn lënt lënt li zi shiqaaqi ñeel borom dëngoo. Ba tey tamit am na ay xikma yi nekk tamit ci alquran. Moo tax wa ma tabxiina bàyyiwul min xikamin benn xikma. Moo tax tabaarakallah bi nga xamante ni, dégg nga, yent Yàlla Muhammad yéeféeri sonnal ko, Yàlla daf leen wax ni leen léegi bu fekkee li ngeen di wax dëgg la, indi leen lu mel ne alquran, fatu bi suratin min mislihi, indi leen lu mel ne alquran. Duñ ko mos a indi, tabaarakallah, ndax yéeme, dégg nga maanaam, gu mu yéeme. Nee na maa xuribat xattun illaa aada min xarbin aadal aadi ilayha mulqiya salami. Nee na maa xuribat mosta xeex ak moom alquran xattun mukk, aadal aadi gën jaa noon ci noon yi, ku gën a foor ci noon yi. Dégg nga, xuribat bi mu wér ci alquran majaaz la. Illaa aada lulul dellu na min xarbin ca xare ga ilayha ci moom mulqiya salami muy aji sànni loxo jàmm. Nee na amul kenn koo xamante ni mos na jàmbaarloog alquran ci wax lu dul mujj naa dellu gannaaw, dellu na gannaaw dugg ci lislaam, wala mu dellu gannaaw, dégg nga, toog jàpp njaamuram, tabaaraka, ngir balaaxa gu mu balaaxa ak fasaaxa gu mu fasaaxa. Mu ni raddat delloo na balaaxatuha balaaxa alquran daawa muaaridiha woote ñi doon gaaralante ak alquran raddal uyuuri. Nee na comme delloo ku fiir yaddal jaani loxoog aji tooñ anil xurumi ci njabootam. Nee na ki fiir ni muy delloowee, dégg nga, ka nga xamante ni saay-saay la ci njabootam di ko fiire. Nee na noonu la alquran fasaaxaam ak balaaxaam noonu la delloowee ñi nga xam dañ doon gaaralante ak alquran, ñi nga xam ne dañ doon jéem a, dégg nga maanaam, di daanalante ak alquran, comme ku mel ne, dégg nga, Musaylimatul Kazzab, nga xamante ni alquran bu wàccee mu indi, dégg nga, aayaam, comme ba wan naziaati wàccee mu indi aaya wan naziaati wa taaxinaati taxnan wa ajinaati ajnan wa xaizaati xabzan. Arab yi, dégg nga maanaam, commencé di ko ree, tabaarakallah. Kon dégg nga alquran képp koo xamante ni def na, dégg nga maanaam, muarada ak moom, mbëkkanteeg moom, jéem a defanteeg moom rek, tabaarakallah, da lay mujje delloo ba mujj gi yow da ngay rus sa bopp. Nee na laha maanin ka mawjil baxri Fi madadin wa fawqa jawharihi fil xusni wal qiyami. Nee na lahaa ñeel na aayay maani, nee na ay maana yoo xamante ni ka mawjil baxri, danoo mel na duusi géej, fi madadin ci tëbb. Nee na wa fawqa jawharihi, kawe na sax wurus, fil xusni ci rafet, wal qiyami ak daraja. Nee na alquran maani yi mu am ñi mu bare, nee na dafa mel na dégg nga duusi géej. Duusi géej gi nga dafa bare, kenn mënu koo takk. Tabaarakallah. Nee na alquran tamit dégg nga noonu la mel. Moo tax Seydina Ali waxoon ni fatiha bu ko tafsiroon dëgg-dëgg tafsir, nee na dégg nga téere yi dana tolloog 70 gëléem yoo xamante ni ñoo koy yenu. Kon dina bare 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 ba nga xamante ni 70 gëléem ñoom ñooy yenu dégg nga téere yi. Ndax aaya bu ne am na dégg nga junne, dégg nga sittuuna dégg nga alfan. Aaya bu ne am na lu tolloog dégg nga sittuuna alfan dégg nga maanaam ci déggin. Tabaarakallah. Cheikh Ahmad Tidiane wax na aaya bu ne am na 12 000 dégg nga maanaam déggin. Aaya bu ne dégg ci aaya Alxuraan. Mu ne moo tax mu ne fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala iksaari bi saami. Nee na fama tuaddu deeful lim, da nga naan laa ñeel na ka maanin ay maana yoo xamante ni ka mawjil baxri, dafa mel ni duusi géej, fi madadin ci tëbb. Moo tax fama tuaddu deeful lim, wala tuxsa deeful takk ajaibuha kéemtaanam. Nee na am gi mu am ay maani yu bare, maanaa yi nga xam dañoo mel ne duusi géej, loolu moo tax deeful lim dégg nga maanaa yi, te tamit maanaa yi kenn mënu ko takk. Wa fawqa jawharihi fil xusni wal qiyami. Nee na tamit wa fawqa kawe na jawharihi wurus moom alquran, fil xusni ci rafet, wal qiyami ak daraja. Loolu moo tax wala tusaamu deeful waxaale alal iksaari ànd ak bare gi mu bare bi sa ami lu da nga yokk. Nee na loolu moo tax dégg nga alquran dégg nga kawe kawe gu mu kawe wurus dégg nga ak daraja, loolu moo tax dégg nga kenn dégg nga maanaam mënu waxaale dégg nga njëgam. Boo koy jéemee waxaale dégg nga da ngay yokkat, ndax lu mel ne alquran dégg nga doo ko jëndee fenn, foo koy jëlee ba nit mooy tëgg lool. Nee na xarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasim. Góor gi nee na xarrat sedd na biha ci alquran wala biha ci aaya aynu qaariha bëtu aji jàng alquran. Fa qultu ma daal di koy wax lahu ñeel ka laqad ca dëgg-dëgg zafirta tuufu nga gañe nga bi hablillahi ci buumu Yàlla fa'tasimi nang ci mooy. Nee na kiy jàng alquran nee na xolam sedd na guy. Nee na loolu moo tax nag ma ni ko téye nga ci buumu Yàlla xablullahi. Aha, loolu nag daanaka dafa def li bayaan di tuddee tarshix, ndax xablu daf ko niroo leeg dégg nga lislaam. Waaw, maanaam lislaam bi lay jël di ko niroo leeg buum, mu jël loo xamante ni dafay takkoog buum muy firiñci ko saxal ko listiaara, muy istiaara tarshix. Mu ni in tatluha xiifatan min xarri naari laza atfata naara laza min wirdiha shabimi. Nee na in tatluha, su fekkee yaa ngi jàng aaya alquran xiifatan ngir ragal min xarri naari laza ci tàngooru dégg nga maanaam safara laza. Nee na at fa te da nga fay naara laza, nee na safara laza min wirdiha ci rootam shabimi bay aji sedd. Neen su fekkee yaa ngi jàng alquran ngir ragal safara, nee na alquran day dégg nga fay safara si ci saa si dégg nga maanaam la koy fay, ngir dégg nga maanaam Yàlla dénk gim ko dénk dégg nga ak sedd ak dégg nga ay mbir yi nekk dégg nga ci alquran. Min xarri naari laza, naari laza googu ismu zahir bi dafa remplacer damir, mu defaat idaafatul aam ilal axas, naar ba pare ni laza takk-takk bi, naar moo gën a yaatu, safara moo gën a yaatu. Mu ne ka annaha xawdun tabyidul wujuhu bihi min al usaati wa qad jaa'uuhu kal xumami. Góor gi nee na ka annaha dafa mel na ka alquran xawdun déeg la, déeg boo xamante ni tabyudu dana weex wujuhun ay kanam bii ci moom.
Minal usaati, tukkee ci way moykatu Yàlla ya, te waxat jaauhu, dikkee woon nañ ko, kal xumami, dégg nga, mel na këriñ. Nee na alquran daal ni mu mel, nee na dafa mel na comme ki nga xamante ni daal dafa mooy Yàlla, mooy Yàlla ba kanam gi ñuul kukk ba mel na këriñ. Alquran nekk, dégg nga, dégg bu weex tal tal, ndox bu weex tal, mu ñëw, dégg nga, raxas ci kanamam, mu daal di, dégg nga, set wecc wecc wecc. Nee na alquran, dégg nga, maanaam noonu la mel. Waaw, noonu la mel. Saa yoo ñëwee daal fees dell ak bàkkaar ñëw, dégg nga, alquran, dégg nga, maanaam da lay raxasa raxas raxas ba nga mel ne kayit gu weex. Nee na waka siraati wakal mizaani maadilatan fal qistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi. Góor gi nee na alquran waka siraati dafa mel na siraat, muy yoon mustaqiman bu jub, ñu xasaf ko. Nee na yoon ni muy jubee, nee na alquran noonu la jubee. Wakal mizaani dafa mel na balance, maadilatan ci maandu balance, dégg nga, maanaam nu muy jubee tamit kazalik. Nee na noonu la alquran mel. Waaye fal qistu, maandute, min gayriha, lu dul alquran, fi naasi, ci nit ñi, lam yaqumi, saxul. Alquran rek moom moo mën a doxal maandute ci nit ñi, waaye leneen lu dul moom ay code de la famille yu kenn xamul yooyu, dégg nga, bu amee rek, dégg nga, dëngate lay am. Laa taajaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajahulan wa huwa aynul xaasiqi fahim. Léegi mu ne ko ah bu seer, léegi dañuy gis ñi am ñi xel, koo xam ne day am xel lool, yeewu lool, lu ne mu defar ko ci àddina, waaye nag day weddi alquran. Lu tax loolu? Mu ne laa taajaban, bul yéemu, li xasuudin, ñel ko iñaan koo xamante ni raaxa méngoona, yunkiruha, di weddi alquran, te jaahulan, ci réer réer, woowa te mbir moom aynul xaasiqi, mi ngi yor bëtu aji ñëw al fahmi, ci dégg, mi ngi am dégg, mi ngi am xel mu rëy rëy rëy, waaye nag tabaarakallah dafay dégg weddi alquran. Nee na ku iñaan kook bu ci yéemu, ndax lu tax? Ndax xat tunkirul aynu daw ashamsi min ramadin wa yunkirul fammu taamal maa i min saqam. Ndax xat ca dëgg-dëgg tunkiru dana weddi al aynu bët daw ashamsi, leeru jant bi, min ramadin, ngir wànnante. Nit bu wànnante, boo nekk lii jant la, danaan lii du jant. Kon dégg nga, ki nga xam ne am na xel di weddi alxuraan noonu rek la mel. Wa yunkiru dana weddi alfammu gémmiñ taamal maa i caf ka ndox min saqami, ngir feebar. Nit ki bu feebaree, boo ko joxee ndox ni ko naanal ba pare, nga ne ko ndox mi neex na, naan laa ndox mi neexul, ndax dégg nga, maanaam gémmiñ gi moom moo safatul, dégg nga, neex. Tabaarakallah, nag kiy weddi alxuraan tamit kazalika am xel noonu la mel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.